لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil halkillahi mawlana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu al xutbul maktum aynul katmiya wal xatmiya mawlana Cheikh Abil Abbas, wa radiyallahu anhu wa jazallahu anna man huwa wa zillu huwa wa mazrahu wa abadan mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Waaw mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku turam ak jëmam, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mi dara tawul, Yàlla na Yàlla wàcc ci kaw nu gi jàmm, rawatina Sénégal, ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Tey nag li waral toog bi nag, ki waral toog bi mooy ki nga xamante ne jamono jii moo yore wiraasa Muhammadiya, yore wiraasa Ahmadiya ak wiraasa Ibrahimiya. Kooku mooy Cheikh Baye Mamoun Niass, comme nu ko ñëpp xamee. Kooku moo waral jotaay bi. Jotaay bi nag jotaayu jàmm la, jotaay la boo xamante ni jamono ju ne dafay am moment bi nga xam ne nit ñi dañuy soxla gindeeku, ndax jeunesse bi actuellement dañoo jaaxle, dañoo am ay problème. Actuellement loolu tubaab bi ooyee la quiétude de l'âme dafa nekk lu rafle ci àdduna bi tey, ñëpp daluñu. Te lu war a ñàkk dal mooy ñàkk xam fi ngay li ngay def, ñàkk xam ki la gindi. Te nag Cheikh Baye Mamoun Niass du marabu, c'est un guide religieux. Bu ñu nee guide nag, loolu maqaama la. Awalan bu ñu nee sëriñ nga, da nga war ragal Yàlla, te moom ñëpp xam nañ ci moom ragal Yàlla ak njub. Man mii di kafaani, laataa ma ñëw ci moom def naa lu ne, dugg naa xalu, def naa lu ne, di wër ci ak kawnu gi, ana kan moo ma mën a dimbale. Mais Yàlla dogal dem naa fu ne nag, toog naa ku ne ci zaahir, mais damay toog rek Yàlla mi dara taw xam ma ci barke Cheikh Tidiane, kii nit àdduna la, am na lu ko dese. Moom rek laa toogal ci kaw suuf, ma yëg ci moom loo xamante ni yëguma ko ci benn góor Yàlla, ndax bañ toogee daf maa yërëm, daf maa yërëm, bëgg maa dimbale. Te laata may ànd ak moom dama dugg xalwa, Yàlla war ma ci lu ay nelaw ne li nga soxla li ci jamono jii tey jii ci baay mi nga yaakaar, mbir moom tey ji mu ngi koosi. Yàlla dogal muy jàmbu xeeb ñu koy ooyee Cheikh Baye Mamoun Niass, mu nekk nit ku yéeme, mu nekk ku ragal Yàlla. Boo ne kan mooy maamam, nga ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, daj dëpp ki tajjali bi laa nas mooy Baye Niass, aaxiru madaar, fardu jaam yu xutbu fardu jaam mooy maamam. Kan mooy maamam? Koo xamante ni dem na ba toog ci maqaama xilaafatu, koo xamante ni mbëggeelu Cheikh Ahmad Tidiane da cee toog ba ñëpp xamee ko, mooy Cheikh Assane Deme, mooy maam, moo jur yaam direct. Cheikh Baye Mamoun Niass nag Yàlla dafa dogal dafa nekk nit ku ragal Yàlla, mu am na xam-xam, am juddu. Kon kooku am nañ yaakaar ni bu ko jeunesse bi toppee dinañ texe, ndax ñëpp texe lañ bëgg, ndax kenn xamul suba luy xew. Donc man décision bi ma jël mooy adduna bi, il est grand temps que nit ñi xam kan mooy Mawlana Cheikh Baye Mamoun Niass, ndax wilaay bi ko Yàlla jox kawe na kawe goo xamante ni tamit ñu dellu Koosi, ndax Koosi mooy aaxir. Gis nga ñëpp buñ jaaxlee Koosi dañuy dellu. Koosi nekk na barab barabu sirru la, barab la boo xamante ni li fa nekk, li ñu waxoon Saatu Faati lay waxee mooy Koosi, mooy lu si ñu waxoon bu ñu laajee Cheikh Tidiane lan mooy Saatu Faati, dafa ne ah Saatu Faati daal dafa ne daal loolu mbiru Yàlla la, amru ilaahi yun la, waaye Koosi tamit mbiru Yàlla, waaye Baye Mamoun Niass mii tamit mbiru Yàlla la, ndax ragalam Yàllaam, mbaaxam, xam-xamam. Li tax ma ñëw ci moom mooy dama soxla ku ma gindi, dama soxla ki ma gën a bëgg a bàyyi, ki ma raw ci bàyyi dimbale ma. Te man mun naa waat ci kaamin moo ma gën a bëgg Baye Niass, te ku la gën a bëgg Baye Niass nag moo raw ci bàyyi. Bu dee ci xam-xam moom am na xam-xam, bu dee judd am na judd. Kon nag maa ngi ñaanal ñëpp jàmm encore une fois, di woo ñëpp Koosi nag, ndax Koosi fa la sirru bi nekk. Te Baye Mamoun Niass mooy mbóot, mooy sirru, mooy mbóot bi, mooy mbóot bi de, wallahi mooy mbóot bi, mooy mbóot bi. Yàlla ñu Yàlla may jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin, wa huwa sayyidul anbiyaai wa imaamil mursalin, wa huwa sayyidul awliyaai wa imaami siddiqin, wa huwa sayyidul aqtaabi wa imaami shuhadaai, wa huwa sayyidu saalihiina wa imaamil waarisin. Qaala taala: wa man yuti Allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Zalika fadlullah Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, wa radiyallahu taala an mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa an mawlana Cheikh Islam Haaji Ibrahim wa an seydi wa mawlaaya Cheikh Islam Cheikh Ibrahim Mamouni, ayadahu llahu wa nasara wa ataala baqaau fiina bisihati wassalaamati wal aafiyati wal karaamati wal istiqaamati ala alkitaabi wa sunnati wal fawzi bin naimi wa najaati min aari wa naar. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, sang yu góor yi ak yu jigéen ñi, ñi ñuy seetaan ci place yi fasantikoo ak ñi nga xam ni ñoo teew ak ñun, yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu, ku ci nekk ci turam ak jëmmam ak mbootam. Di leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku seen ñaan gannaaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ngërmaane Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane, ñaanal ko Mawlaana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima, waaye ñaanal ko sama sang, sama sëriñ Mawlaaya Cheikh Ibrahima Mamoun, ñaan Yàlla mu guddal fanam, may ko wér. Ñoo ngi leen di ndokkeel yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw pour jël ay kaddu ci jaam bu xeebu bi, comme ni ngeen ko jëlee ci sang yu màgg yi fi jógee ko. Di leen ndokkeel ñoom ñëpp seen kaddu yu rafet yu tedd yu màgg yooyu yu am solo yooyu. Li waral bis bi mooy dellu Koosi, dellu Koosi ngir lan? Ngir bëgg baay, ngir liggéeyal baay, ngir sant Baay Ñas. Alhamdulilah wa sukrillah. Kan moo ko woote? Num tudd? Baay la, Ibrahima la. Ibrahima moom la Yàlla waxoon na ko: wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijaalaw wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq li yashadu manafia lahum. Yaakaar naa moom la doon gaa yi doon wax léegi, woote boobu moom la doon gaa yi doon wax léegi ne nañ ñëw, ne nit ñi ñëw, nañ bàyyi liñ nekk ñëw jariñu ci Cheikh Ibrahima Mamoun. Dégg naa Baye Mbaye Niass toog na benn suur mu ne: hee, Ibrahima yàgg na ci géew bi, Ibrahima moo yàgg ci géew bi. Ibrahima moomu démb moom la Yàlla waxoon ne ko, wala barki démb bu mu ci mën a doon, moom la Yàlla waxoon ne ko digalal nit ñi ne leen nañ ñëw jublu si ma. Jublu si ma ci fan? Ci sama néeg bi. Néeg baa moom Mawlaana Cheikh al Islam Haaji Ibrahima nee na: fa maa qattahu fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkata ila li sami shashaa'i walim laa wa ayni yowma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i. Kon bu gaa yi waxee ne Mawlaana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Mamouni mii mooy ki nga xamante ni tey moo war a sauver jamono, loolu ñoom rek waxuñ ko. Am nañ ci seede yoo xamante ni ñoom dañuy dëggal li ñuy wax, seede yu màgg nag. Dinaa ci jël ku mel ni Mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane Al Khalifa, bu doomu Mawlaana Cheikh al Islam Hadji Ibrahim. Man fekkee naa muy seede ne benn bis Baye da koo feeñu ci gént. Mu ne bi ko Baye feeñu ci gént, daf ne ko: demal Koosi, nga ne leen ñi setal dëkk ba, dundal kas ci tudd Yàlla ak njub, parce que man Baye damay dellu siwaat Koosi. Mu ne bi Yàlla defee loolu, moom bi mu yeewoo mu jël otom dem Koosi, dem mag ñam fa fekk mu wax leen loolu. Bi mu demee, Cheikh Ibra Fall dafa jug woote, woote boo xamante ni bi nit ñi ñëwee dafa jug pour defaraat kër Baye Bustaan Arifin ak kër Ma Alaay Abdoulaye bi nga xam ne foofu la daan Baye daan nekk. Maa ngi doon ci waxtaan ak sama benn maam boo xam ne muqaddamu Cheikh Mouhamadou Makhtar Kala, ñi koy wax maam Jimba Congaan. Fekk dañ doon waxtaan, mu ne ma: man de dafa am jaam boo xam ne nit ñi moom la ñuy wër ba léegi gisaguñ ko, waaye man wan nañ ma ay melokaanam, wan nañ ma fa mu feeñ, fa mu feeñ ci ay garab yu bëree bëri la. Ma ne ko jaam boobu yaakaar naa mooy jaam bi nekk Koosi, ñi koy wax Cheikh Baye Mamoun. Nettali ko li Cheikh Ahmad Tidiane wax ci moom, bi ko Baye feeñoo ne ko demal Koosi nga wax leen loolu moo wax leen. Mu ne ma li ngay wax man mat naa ci seede, ndax taalibe Cheikh Baye Makhtar Ka yi nga xamoon ni ñëwoon nañ wuy si wooteeb maa Ibra Fall boobu, man maa jiite woon équipe bi yor peinture ba. Ma wax ko ne ko critères yi nga wax ak garab yi nga wax yëpp, boo demee fa mu nekk da nga ko fa fekk. Garab yëpp la jël, bu ci nekk mu tuddee ko diwaan ci diwaan Mawlaana Cheikh Islam Hadj Ibrahim. Mu ne ma nangu naa ne li nga wax dëgg la, te am naa kër Koosi, bu ma fa dematee dinaa dem jaayanteeg moom, ndax wanoon nañ ma waaji. Kon waajooju bu gaa yi waxee ne moom la, moom la. Ci lii dëggal lii gaa yi di wax. Beneen bi, Cheikh Mouhamadou Mahi mii al Khalifa, yàlla na Yàlla guddal fanam may ko wér. Li may wax dafa am ay seede. Boo demee ci archive Al Madina TV, li may wax nii da nga ko fa fekk. Mos naa ko waxtaanee ak Cheikh Ousmane Ndiaye mii ci programme am. Sëriñ bi dafa wax mu ne Cheikh Mouhamadou Mahi Mu ne fekk moo ngi ànd ak Pa Ousseynou Niass, demoon seeti Cheikh Baye Mamoun bi mu sancee foofu ci Kossy, te ndigal lu rëy la am gannaaw sëriñ Mamoun. Mu dem waxtaan ci xalifa bi, xalifa bi ne ko demal, ndigal la, wax nga dëgg. Xalifa bi seede waat loolu. Cheikh Mouhamadou Mahi mooy wax, mu ne dafa ànd ak sëriñ Mamoun Niass, ñi ñëw ci Baye ci néeg ma Alaaji Abdoulaye bisu alxames heure tàkkusaan. Baye jiite leen ñu julli tàkkusaan ba pare, Baye ne leen may leen ma tuuti. Ñi génn may ko, mu toogaat bu yàgg mu woo leen na leen ñëw leen, Maamun Maahi ñëw leen. Biñ ñëwee mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma ay yoon ne ma na ngeen dellu Kossy. Kon Maamun Maahi na ngeen dundal Kossy, na ngeen delluwaat Kossy, xaalu Kossy yi na ngeen ca dellu, mbootu Kossy jeexut. Cheikh Mouhamadou Mahi mu ne Yàlla dogal ba kenn ci sëtu Baay muy Mawlaana Cheikh Imam Hassan sañ ci Kossy Atlanta, mu ne xaatiram ne ko kanaadu est-ce que du lii la doon Baay di wax? Mu ne waaye déedéet, Baay kay boppam la doon wax, Baay ngi nii Kossy, Baay Maamu Ñas yow yaay Baay. Lii archive yi boo demee Almadina TV da nga ko fekk. Kon li gaa yi wax dëgg ju wér la. Jàmbu xeeb bi bu ko Yàlla booleeg Cheikh Baye Mamoun wax tudd nañ fi wiraasa waari daf ko wayee ci man an nafsu alladi bil amsi qalbi wa baadahu aqli ruuhi hibbi mamuni yu aban fatimi yu uma qadimuka ahmada mazahibu ayaa njoolu Koosi bil amsi hakaza min al ahbaabi wal jiraani qutbu xayaatu nufuusi min ka xaysan wa quutu qulubi anta dëbu. Bi wax boobu demee ba ci kanam, doomu aadama li koy yàqal dafa bëri. Mu mel ni nit dina jàpp ba si yàgg am lu lay bëgg a découragé ci nit ñeeg ci jinne yi. Dégg nga ni ko alquran jàngalee ci minal jinnati wan naasi. Waar ñëwaat naan waxal ne xasbuna bi barhaamal mamuni wa qad kafaana bi haza tijaani ahlul xelmi wattuqaa burhaanun xadiimu seyqi taalil qur'aani. Waaye la ma soxla foofu xaqul majaasi xaynuhu barhaamu Ibnu mamuni xalifatu hadnaani. Waaye waarisul faydati imaami barhaamu mawhibatan min Ahmad Tijaani. Mawlaana Cheikh Islam ba muy wax li ko Yàlla defal, mu ne li tax loolu di am ndax lan is annani xalifatu Tijaani. Ñu ne ko foo ko jëlee Cheikh Tijaani, mu ne mawhibatan min Ahmad Hadnaani. Waaye waari ne ma kii nag waarisul faydati la, waaye fu mu ko jëlee mu ne mawhibatan min Ahmad Tijaani. Temps bi dafa gàtt, liñ bëgg a wax xaju ci, waaye su ko doon danañ dugg ci diggante wilaaya ak wiraasa. Waarisul xaqiqi Cheikh Baye Mamoun la, wiraasatu akbar bi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon junj ne alxulama warasatu anbiyaa yi ci loxoom la nekk. Kon Yàllaa ko joxoon ndigal démb, maa ngi doon junj léegi ci wa asin fi naasi bil hajji. Boo nisabee mbooleem arkaanu islam dina la yóbbu benn ci xadaraat yi. Xadaraat yooyu yëpp dégg nga ñeent yi nit ñi gëlëmuñ ci ne kii la, waaye bay des mooy xaj. Te Ibrahima la Yàlla waxoon na ko asin fi naasi bil hajji yatuuka rijaala. Kon maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen ñaanal Yàlla di sàkku seen yëm ñaan di woote nañ dellu Kossy. Lii may wax nii dunul wax ko ngir da ngaa ànd ak nit ki, déedéet, te ànduma ak moom parce que damaa bëgg ànd ak moom, waaye Yàllaa ma joxoñ ne ma kii la, ma dem ànd ak moom. Te ñii doon waxtu mi Yàllaa leen joxoñ ne leen kii la. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci dellu Kossy liggéeyal Baay, sant Baay Ñas. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam may ko wér, guddal fanu yaayam suñu maam, maam Faat Dem, guddal fanu mboolem njaboot gi, njabootu diine gi ak njabootu deret gi, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.